Moo tax def jataay yu mel nii dana am solo, waxtaanee ko ngir ndaw ñi toll ci jóg mën a xam seen valeur, seen cëslaay, seen mbatit, seen démb ak seen bërki démb, waaye boole ci xam ne seen jamono laaj ngir ñu mën a dund. Ndax ñun bu ñu fàttalikoo suñu démb, yaakaar naa ne Sénégal ku ne xam na ne bokkoon na ci suñuy cëslaay ak suñuy aada ak suñuy cosaan mooy nangulante suñu biir, nangulante suñu biir. Loolu lu ñu xamoon ci Sénégal bu njëkk daa nga dem ci genn njaboot goo xam ne nii ay pas-pas yu wuute nga fay fekk. Da nga fekk ab julit ci biir njaboot gi, fekk ko chrétien ci wetam, fekk ko jaamu ko te xéeram ci wetam. Da nga dem génn kër fekk fa murit ak ab tijaan ñu bokk génn kër di dund, duñu am benn jafe-jafe. Da nga dem ci benn njaboot fekk fa koo xam ne nii ab socialiste la, fekk ci wetam koo xam ne ab libéraliste la, te bokkuñu pas-pas, waaye duñu am benn jafe-jafe. Da nga dem ci benn famille njaboot fekk fa ku am xaalis lool ak ku ñàkk lool, te mooy dañuy dund ci njaboot bi, duñu am benn jafe-jafe. Dem ci genn njaboot daan fa fekk ku wér wér dara jotu ko ak koo xam mënul boppam dara, moo ne ñoom ñëpp dañ daan dund ci dëppoo ak nosu ba ku nekk mën a dund ci jàmm ak salaam. Yooyu nag nga xam ne nii suñu mag ñi baax ñu njëkk ñi sonnoon nañ ci lool ci sàmm ko. Jamono yi ñu toll nag dañoo gis ne yooyu yëpp ci sunu dundiin léegi mi ngi ci menace, maanaam mi ngi ci loo xam ne nii buñ ci waxul mën naa am daañu dem ba ñàkk ko lépp far benn. Te moo na ba ko xoon nag li tax nar koo ñàkk nag du lenn lu dul ay njariñ yoo xam ne nii yu gàtt gàtt la, njariñ yu gàtt gàtt yoo xam ne nii nit sax war na ko weesu, moo ñu nar a xañ lu mel noonu. Wala boo xalaatiin wu way fi mu nekk, gëm na yow li nga gis dong dong dong, ñëpp noonu lañu war a gis, maanaam loolu mooy xalaatiin wu way wu tëju. Wala sax mu doon gisin woo xam ne yaa ngi ko jëggaane feneen, jàpp ne noonu nga noonu baax na, fekk na wuute na ak ñun suñu giseen. Yooyu yëpp dafay tax loolu ñu mag ñi sàmmaloon ak suñuy loxo ñu di ko ñàkk ndànk-ndànk. Moo tax suñu defee jotaay yu mel ni kon waxtaane ko, discuter ci waxtaan xaw a xóot te génne ci xeeti farfarloo ak féete, waaye jëm ko jàngat leeral ko ngir ñëpp mën cee jariñ, defe naa ne dana am solo. Ndax dafay jafe nga jëneeru ab dund nga imaginer dund goo xam ne nii ñëpp ñoo bokk ni ñuy xalaate, ñëpp ñoo bokk wenn yoon wuñ sóobu, mbooloo moo gis ñëpp bokk benn xalaat, bokk wenn yoon wuñ sóobu ci déggin, mbooloo moom mën naa am dox ni mu war a dox. Kon wuute ci gisin, wuute ci dundin mooy secret bi Yàlla daxañ ci biir nit, ci biir dundin bi ngir dund gi mën di avance. Fi nekk ni fekkoon ñëpp dañu xëy xëy nekk ay borom xaalis, kenn amatul, ku ñàkk amatul, dund gi du dox ni mu war a doxee. Bu ñëpp wala bu nekk ñu ñàkk dund gi, kon ñàkk ñàkk am dañuy ànd, dund gi avancé. Góor ak jigéen safaan dañuy ànd, dund gi door a avancé. Kon wuute gisin ak wuute aw dundin ci la suñu borom dëxëñ secret bi dox dund di avancé. Waaye nag sart ba mooy lan? Moo ñu dégg ko nañ ko war a dégg. Wuute gisin ak wuute dundin day laaj ñu déggee ko nañ ko war a déggee. Su fekkente ne diine ji ñu bokk am nañ ci dégg ñu ci war a dégg, ñàkk a bokk ak man diine wala jàkk a bokk ak man naan waay ci biir diine ji du tax ma bañal la sax wuute. Kon koo gis muy bañ wuute googu ci biir dafa fekk na xamut diine ji, wala ba koo gis muy jëfandikoo wuute googu ci loo xam dafay yàq waaye defar, mooy moom xamut wuute li muy jariñ. Kon wuutee gis-gis yu bari li muy jariñ mooy nit ñi buñ ko boolee, lu bari yooyu buñ ko boolee, il faut que ñu mën cee génne gisin woo xam ne nii danañu mën a jariñ. Moo tax dañuy wax ne la xalaatkat njëkk dañoo wax naan li ñu tuddee wahdatu wa siraaxul addaat, mooy yi safaanoo ba noppi ànd, loolu mooy tax àddina mën a dox. Ñun ci misaal te ñun la courant bi rek, courant da nga am positif ak négatif, maanaam mujib ak saalib. Boo ko amul du dox. Boo amee plus rek amoo moyen du dox. Il faut nga am plus ak moyen, li ñuy safaanoo safaanoo ñoom ñaar ñooy ànd, courant door mën a am. Kon ñaari safaanoo ñooy ànd, dund door a mën a avancé. Kon ñaari gisin yu bokkut bu ñu àndee nañu war a àndee mooy tax dund avancé. Moo tax mbooloo mu nekk bu gis-gis ya baree te ku nekk xam gis-gis boobu ni nga koy déggee, bu ñu ko boolee mooy tax mbooloo mi door a mën a avancé. Moo tax fi mu nekk nii su fekkente ni yaa ngi dund ci biir mbooloo, bokk na ci ni ngay nattee say xalaat, maanaam xalaat yi lay opposé wu ak daraja bañ am ñoom, mën nga ci jànge yow xalaat bi nga am ban xalaat la. Moo tax su fekkente ne li ngay wax tam, su fekkente ne da ngay wax rek te kenn du la opposé wu, jàppal ne li ngay wax mën naa am lu ci lu jub lu ci lu ci nekk. Moo tax daraja ji lay opposé wu, maanaam degré bi lay opposé wu, mbooloo mi lay opposé wu ci gisin wi ngay gis, da ngay jàpp kon sa gisin am na xiima ju toll noonu. Valeur sa gisin mi ngi tegu ci valeur ñi lay opposé wu nuñ toll.
Ci ngay gisee ne kon ndekete man sama gis-gis bi am na njariñ. Su fekkoon te gis-gis bi amul njariñ la, kenn da dul xalaat sax ba di la opposé wu. Moo tax loolu nag bu ko ñëpp xamee, kon day tax ñu xam ne kon gis-gis yu wute yi, buñ ko yemalee fi ñu ko war a yemale, dégg ni ñu ko war a déggale, njariñ la xam loo xam ne nii mooy tax nit ñi mën a avancé. Ndax Yàlla moo wax ne man la soob ma bind leen, def leen ngeen di ay giir yu wuute, def leen ngeen di ay population yu wuute, def leen ngeen di làkk-làkk yu wuute, seen couleur yu wuute, seen lépp wuute. Waaye dama caa jublu rek ngeen mën a mottalente, ngeen mën a dimbalante, xamante, mën a mottaleen seen biir. Waaye nag du bañante ak foñante taxul mu jóg. Yàlla waxul ne kenn moo gën kenn, wenn xeet gënul wenn xeet. Ku nekk li ngay gëne sa morom ja mooy effort bi ngay def, li ngay def ngir mën a jariñ doomu aadama yi. Ci loolu ci la ñuy natt sag mbaax ak sab safaan. Moo tax Yàlla bi mu bindee ba pare nag def ñu xeet yu baree bari, wuute lañu ci lu baree bari. Dafa am loo xam ne dañu ko boole ñun ñëpp ñu bokk. Képp kuy xeet doomu aadama, loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk, te mooy xel. Xel moomu nag dañuy wax ne li Yàlla séddale moom, séddale bi ci gën a maandu bokk, wala séddale bi gën a maandu ci séddale yi mooy séddaleem xel. Mooy loo xam ku nekk la nga ci am daf laa doy. Koo gis xelam doy na. Te it wuute wuñ ci ñàkk xel, waaye ñu ngi wuute ci ni ñuy jëfandikoo xel moom. Ku nekk cër bi ñu ci am, yoon mi ngi koy jëfandikoo, ci la ñuy wuute ci seen biir. Moo tax xel mooy gindi doomu aadama ci naka war a jëflante ak ñim bokkal xeet, waaye itam naka la jëflante ak mbokkam ak ñim nekkal ba xëccoo du am, xuloo du am, ñiiroo du am, ŋaayoo du am. Kon foo dem ba gis rek xëccoo am fa wala xuloo am fa rek, xel daa fàddu, am lu ñëw remplacer ko. La koy remplacer nag mooy yëg-yëgu biir yi, li ñuy wax affection wala sentiment wala yu mel noonu, moo ñëw remplacer ko.